Yéen kaay yi tënk la woon, dañ leen ko dégtal ci xibaaru digg bëccëg gi. Seydina Omar Ba, maa ngi lay nuyu kilifa.
Ma lay fay, Abdoulaye.
Naka yitte yeeg yu tey?
Sant, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Naka Kër Massar?
Waaw, Kër Massar ma nga fa rek di taa.
Ndox ma fendeegul.
Ni nga koy waxee rek, di taa di tooy.
Waaw, ndox ma fendeegul.
Yaakaaruma ko de.
Ba léegi.
Waaw, gis naa daal. Kër Massar de, yaakaar naa ne moom ndox dafa nar doon góobu robaale rek.
Kon de dina jafee faj.
Moom ak ndox daal dafa nar a doon góobu robaale.
Dina jafee faj.
Parce que daal ba tey daal gisuguma fa daal programme bu teg bu nit mën a teg bët pour que wax dëgg Yàlla ñu war ko fee mën a jëlee.
Mango.
Waaw, parce que zone ndox la.
Zone ndox la.
Waaw, zone ndox la. Et puis ña nga xam ñoo fa waroon def assainissement, daanaka defuñu fa assainissement. C'est ça ce qui est grave. Xam nga keroog maa ngi la koy wax ci benn émission bu ñu doon def fii.
Waaw.
Nee naa la Kër Massar daanaka ay parcelles ñoom ñoo ko séq. Booy dugg Kër Massar à gauche, foofu mooy Parcelles Assainies bu Malika.
Bu Malika, waaw.
Mais nee mooy ci Kër Massar la bokk. Boo demee ci ginnaaw aussi am na benn parcelle bu ñu naan Parcelles Assainies bu Kër Massar. Foofu daanaka li ci bari mu ngi bokk ci commune u Jaxaay.
Jaxaay, waaw.
Ci diggante bi nag am na ay village bu ci mel ni Daaru Miset, Medina Kel, Cité Aynou Madi, nga dugg dem Kër Massar village, Kër Alaaji Paate.
Waaw.
Yooyu ay village la yoo xam ne ay village traditionnel la. Mais li ëpp ci ñiy yeewoo ci Kër Massar ñu ngi nekk ci ñaari parcelles yooyu de. Alors que ñoom ba ñuy jënd dañoo jënd ne parcelles yi ñu assainir la ñu war a jënd.
Waaw, assainissement ma nga ca.
Parce que ñoom seen jëm bopp ñoo ko wax, nee nañu ba ñuy jënd seeni parcelles versé nañu 500 000 francs yoo xam ne uniquement pour assainissement la. Ñoom ñoo ko wax, ah. Man waxuma ko, ñoom askan ñoom ñoo ko wax. Mais ci seen surprise, man à la grande surprise mooy que ba ñu ñëwee installé leen ci biir kër Parcelles Assainies yi, fekkuñu fa assainissement.
Waaw. Lañ leen diggoon newu fa.
Te Ablaye, li gën a métti mooy que nga liggéey ba dem retraite, la nga amoon yëpp nga def ko ci kër.
Ci kër.
Kër ga nekk ci biir ndox.
Ci biir ndox, waaw.
Ba finalement da ngay obligé génn dem luyewaat. Alors que yow luyewaat daw location moo taxoon nga dem Parcelles Assainies. Bëgg lu leer, bëgg aussi assez dëkkuwaay bu mucc ayib moo taxoon nga dem Parcelles Assainies pour jënd fa kër. Mais c'est dommage que ñoom la ñuy dund ngir jëndul sax kër ci parcelles yi ñoom ñoo ko.
Mais yooyu la mbir, Seydina, promoteur Balen Ndiaye am na ci part de responsabilité, waaye nag nguur gi itamit am na ci cër wu mag a mag goo xamante ne xëy na waroon na faa jiitu promoteur ba.
Xam nga parcelle yooyu ngay gis noonu, ba ñuy ñëw di ko maasale, surtout Parcelles Assainies yu Malika.
Waaw.
Ñun daanaka Kër Massar la ñu fekk. Am na ci ay zones yoo xam ne ni zone ndox la woon. Maa la ko wax. Am na ci ay zones yoo xam ne ni zone ndox la woon.
Nga yeewu rek gis
Mais gars yi ba ñuy ñëwee rek ñëw rek maasale.
Sotti fa sëkk.
Léegi yow buñ la jaayee da ngay naan fi ñu la jaay dafa baax. Mais mën na accepter sax ñu jaay leen zone ndox. Mais koo xam ne nii nee na ba muy jënd da nga koo teq 500 000 francs, waxuma ko ñoom population bi ko wax.
Pour assainissement.
Kon li gën a logique mooy que booy dem ba di leen dëkkal, da nga leen war a dëkkal ci problème assainissement. Da nga leen war a dëkkal ci foo am assainissement. Mais xaalis boobu nga xam ne nii population bu Parcelles Assainies jël nañ ko daal di koy déposé ñoom. Te ñu wax ko xaalis boobu le ana fan la gaa yi ko la ko gaa yi dugal, ndaxte loolu ay milliards la. Kër gu ne 500 000.
500 000.
Ñoom ñoo ko wax.
Ci Parcelles Assainies ñañu toll.
Ñoom ñoo ko wax. Man Seydina waxuma ko, ñoom ñoo ko waxal seen bopp. Kon xaalis boobu le bu dee borom kër gu ne da ko déposé, xaalis boobu le ana fan lañ ko dugal? Loolu moom mooy yóbbu ci problème bi nga xam mu am ci Touba Renaissance.
Touba Renaissance, waaw.
Touba Renaissance dem naa fa. Dugg naa fa koñok koñ. Gis nga Mbackiyou Faye mi espace bi muy wax. Askan wi ñoom nee nañu effectivement moom moo ko moom.
Waaw, moomeelam la.
Parce que benn partie la boo xam ni dafa xaw a yaatu. Boo fa demee équipement lañ fa doon def.
Pàkk mu yàlla.
Ñoom askan wi ñoo ne moom bu muy dem di lotissé foofulee da ko bàyyi woon ay garaawaay. Dem nañu sax ba woon ma fa ay jaan yoo xam dañ ko faa rayoon. Parce que benn genre xur la woon woo xam ne ni ay ñax ak lu ne moom moo fa amoon.
Cité bi wër ko.
Ñoom population bi ñoom ñoo mobiliser seen alal, fexe ba foofu ñu aménager ko ba fu mu toll nii boo fa demee da ngay am yéene dëkk fa. Te ñu gis na ne espace boobu kese moom la ñuy dese ñoom pour mën faa footballer. Moom mu ne moom moo ko moom. Peut-être effectivement am na ci dara, waaye leneen aussi di gën a garaaw mooy que bu weesoo espace boobu lee man dem naa fa ñu waraan ma yeneen espace Yoo xam ne nii ne bind nañ fa sax ay arrêt DSCOS. Yoo xam ne nii nee nañu da ko bëgg a
Tabax.
tabax. Mais barab yooyu, bu fekkente ne bëgg na koo tabax wala bëgg na koo jaay, scandale la. Parce que loolu espace public kes la mën a doon. Mais mënta am nekk kër. Parce que bu fekkente ne nekk na kër, kër yi dootul amati issue.
Ma ngoog, day fatt.
Day fàtt, kenn dootul mën a digg, dootul sax mën a noyyi. Te loolu ay espace public la, te askan wi fexe nañu ba commencé fa sabax ay garab, def fa sax ab jumaa ci biir espace yi. Kon tey ji bu ñu demee bu wëlbatiku ñu ne dañ ko bëgg récupérer pour def fa ay dëkkuwaay, y a quoi? Kon c'est-à-dire que am na solo nga jàkkaarloog nit ñi di leeral.
Leeral, waaw.
Mais aussi di dem sur le terrain aussi da ci am solo. Mooy li ma lay wax nii, boo demee actuellement nii foofu cité Touba Renaissance, loolu moom moo fa am.
Moo fa am.
Aussi ñoom askan dañu waxoon ne dañ leen a fayo, dañoo fayoon pour que ñu defal leen ay yoon yu mucc ayib yoo xam dañ koy goudronné. Dugg naa Touba Renaissance ba génn fa, gisuma fa benn yoon bu ñu goudronné.
Ay kamb.
Non, dugg fa mara day taali.
Yéeme na.
Xam nga, man des fois damay dégg nit ñi naan dañoo bëgg dëkk Almadi. Ablaye de, man de wóor na rasul sama lex Almadi, ku ma fa jaay te terrain Almadi jar lu ma 1000 francs.
Ndax lan?
Na ma kii, na ma bisu càmm baal ci yenn ci maanaam ci yenn côté yi.
Waaw. Waaw, moom mamel la de.
Am na yenn gox yu ma dëkk, yu ma demoon jënd fa terrain jaralu ma 1000 francs. Non, c'est imaginer yow da nga fay ñëw jënd fa ab terrain 200 millions wala cent et quelques millions. Mais pour nga def fondation bi rek problème la, parce que suuf si xeer la.
Xeer la.
Il faut que nga déminer suuf si. Maanaam suuf si da nga koy miiner. Te en général guddi lañ koy def. Dañ koy miiner, nga dégg explosion. Pour que xeer yi mën a tëb. Bu tey xeer yi tëbee ba noppi, da ngay dem jëli ji ay engins, loué leen. Ñu lay tibbal suuf si. Buñ la tibbalee suuf si ba noppi nag, ci ngay soog a commencé tabax.
Tabax.
Mais loolu ñaata million la?
Bu tabax bi jógee Bu tabax bi jógee, yenn saay tali bay baax du fa ne.
Mais loolu loolu ñaata million la?
Yéeme na. Koppar bu bari la.
Mais millions yooyu tey jii boo ko yóbbu woon Sangalkam wala nga yóbbu ko Diofior.
Diofior. Am fa ay tabax yu bëree bëri.
Mais pare nga fay am.
Am na ci solo.
En tout cas Touba Renaissance, dégg naa promoteur bi wax ci moom, Serigne Mbackiyou Faye.
Seydina.
Dégg naa lu mu ci wax nag, waaye nag aussi wax dëgg Yàlla, loolu mu wax noonu ak li dem li ne am ak li am ci terrain ba. Te population bi wax ko, c'est diamétralement opposé. Kan nag moo ci am dëgg nag? Man du ma juge.
Mangook, nañu bàyyi lépp yoon ndax nee na dina kalaame mbir ya fu mbaxana doone benn.
Waaw, kan kan moo ci am dëgg nag du ma juge, waaye daal l'essentiel man dem naa fa, gis naa ne am na ci ay espace public yoo xam ne nii effectivement ñu ngi koy commencé dagg. Dem naa aussi, gis naa fa ay yoon yoo xam ne nii dañ leen waxoon, dañ leen diggoon ay yoon, waaye yoon yi dara baaxu.
Mangook, jërëjëf noone.
Léegi nag kan moo am dëgg, kan moo amul dëgg moom, wax dëgg Yàlla sama yoon nekk, parce que man du ma juge.
Mangook, noone la ñuy xàllale yoon. Bijou Thiam daaf mu dikkat ci studio bi. Ñu ngi lay jaajëfal, maître Ba wala Seydina Omar Ba.
Li des nag xam nga rek c'est que
Jërëjëf. Xam naa ne waxtu wi xoj nañu.
État rek moo war a jël ay matukaay.
Waaw, coowal suuf saay su ne ñu dégg ko, nguur gi am na ci responsabilité bu mag a mag. Ñay jënd itamit am nañ ci cër, ndax saytu fooy jënd laata dara di xew. Promoteur bi jaay itamit war na mun a wone ngor gu mat sëkk, bañ a jiital alal, xam ne lii may jaay moom ma ko ndax suuf la.
Xam nga li Ablaye ata waxtu wee ñu laal tuuti rek. Mais xoolal li dal waa hôpital, les professeurs là yi nekk université.
Waaw, les professeurs.
Nga ñëw jënd terrain 62 parcelles ci ab titre foncier.
Université, waaw. 52 parcelles, waaw.
Nga jékki-jékki ñëw ca barab bu fekk gars yi di ko tabax.
Tabax.
Nga ñëw, gars yi nag promoteur bi la jaay terrain bi moomu ko. Promoteur bi ñu jàpp ko 2 fan 3 fan mu génn ci mbedd bi taxawaalu.
Ak wotoom.
Te loolu c'est extraordinaire. Te loolu gis nga tey jii mën naa la ci defal débat une heure de temps ci yenn promoteurs yi nu ñuy rakkatee population bi en complicité avec yenn service état yi fi ne.
Yéeme na de.
Gis nga benn jour ma wax la ko, nee naa la gis nga Sénégal tey jii bu fi guerre mondiale, bu fi guerre amee wala bu fi guerre de xeex amee, ay bakkan rot ci suuf lay jóge.
Ci suuf si. Suuf, waaw.
Parce que scandale bu garaaw la ay promoteur ak complicité ay services yoo xam ñu ngi nekk ci nguur gi, ñoom ñoo nekk di racket population bi instant bi nii.
Nangu.
Te loolu boo duggee ci àll bi da nga koy gis. Te loolu yaakaar naa ne yàgg naa ko wax te du ma denc di ko wax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Te nee naa yooyu bu fekkente ne président Macky Sall jëlu ci ay matukaay, damay ragal Sénégal Xeex dina fi mas am.
Jërëjëf.
Ay bakkan yu bari rot, te loolu boobaa musiba lay doon.
Waaw, lu mat a bàyyi xel mooy nañ jàpp ne ñun ñëpp ci suuf la ñu delluwaat.
Waaw, am na ñoo xam ne suuf or. Sénégal nag suuf or la fi de.
Titre foncier bële.
Sénégal.
Lu mat a bàyyi xel la.
Sénégal suuf or la fi.
Mun nga fi am titre foncier, waaye fale Yàlla xam rek doy na. Seydina, ma bàyyi la nga tàggatoo.
Waxoon na ma de, li ma lay dénk daal bokk na ci bul di xëccoo suuf. Waaw, bul di xëccoo suuf. Waaw Ablaye, man am naa presque ñetti terrain yoo xam ne ni ñàkk naa leen ndax loolu kese.
Bañ a xëccoo suuf.
Du ma xëccoo suuf.
Jaru ko.
Waaye bu ma ñëwee fekk nga lotissé, ma ne la maa moom terrain yi, nga ne nañ dem ci yoon, ma ne ko bàyyi naa la ak Yàlla.
Allahu akbar, jërëjëf.
Du ma ci xëccoo.
Ma bàyyi la nga tàggatoo.
Te loolu c'est extraordinaire, mu ngi ci àll bi.
Yéeme na, yéeme na. Teen la guddul fen di dañ ci dikkaat.
Non, daañu ci gën a waxtaan. Jërëjëf Abdoulaye, ñu ngi lay sant di gërëm, di sant bi di gërëm bu baax a baax Adama Ndiaye mi pare woon ci xarale gi, ci kaddu gi seen mbokk Seydina Omar Ba. Jëlaat kaddu gi dala war ko soxna Bisu Thiam daaf su ko defee mu wéeg ñun li des ci émission biir du Matinal.